Su ko defee tamit mag ñi amoon beneen programme bu am solo, bu ama ama solo, mooy teel a ndékki, waaye teel a añ, waaye teel a reer, waaye teel a yeewu. Gis nga loolu science da ko daa dab mag ñi, waaye loolu mag ñi moo nekkan seen philosophe. Te boo demee ci science jamono jii, boo demee hôpital, li ñu leen njëkk a wax deel teel a reer. Pourtant yow sa baay yàggut loolu la daan def. Naka jekk teel a ndékki, teel a añ, teel a reer, teel a tëdd, teel a yeewu. Ndax xam nga yaram mënta tricher. Su ko defee nag mag ñi jël nandulu def ko seen farata, jël nandulu def ko seen farata. Nandulu gi mooy lan? Boo demee ci Seexul Xadim, Seex Ahmadu Bamba, moom laa tuddee docteur bu mag bi. Nandulu composant bi mu ci am, bi mu ci indi, dinañ ci gën a ñëw xuus ci kanam, gën a leeral ñaari composant yi mu def te weesu daqaar ak lay duur. Mag ñi jël nandulu mu nekk seen farata. Nandulu lu muy jariñ ci ñu ko doon bëgg a leeral ci nu mu gën a leeree mooy vidange. Vidange nag, ku yor oto ku nekk nga di ko dawal bët bu set Touba Ndakaaru, boo ko vidéwut fa moteur ba jëm moom xam nga ko. Nit nag wuutewut ak oto, ndax tubaab bi dafa xool nit man cee defar oto. Vidange boobu ngay def nag mooy tax oto bi, moteur bi gën a noyyiwaat, dàq daw, gën a neex. Mooy nandulu ci biir day tax dese ya fa nekkan, butit ya sol gin soloon yenn yëf ya te reesut. Ndax am na ñoo xamante ni bii dañuy lekk loo xamante bii wóor na ñoom ñi ko lekk xam na ne lii du gaaw a rees, waaye dañuy jëngu rek lekk ko. Te pourtant boo demee ci Xoratul Ayni sëriñ son bi da ngay dégg mu ne yépp ñam woo mënta sàq mi bu ko wan. Am na ñoo xamante bi dañuy am complexe su seex dara yàbbiwaat ko. Te bàyyi xel ne biir sàq mi daf koy dimbale. Sàq mi dafa bokk ci dund gi, di yëy yëy ba mu mokk, mooy tax bu demee ka koy recevoir, ka koy tertu, lam ci war a liggéey du doon lu bari. Waaye bu fekkee ne yow sa lam war a liggéey liggéeyu ko, bu du ko dugalee ci biir bi rek dina am benn diir boo xamante ne bii dina ko sonal. Kon sàq mi dafa bokk ci li nga xamante bi mooy dund gi. Ñoom mag ñi nag lii moo nekkan seenu dund. Bi sëriñ bi ñëwee nag fekk na mag ñi daan fajoo gàncax, moom Seexul Xadim. Bi sëriñ bi ñëwee fekk na mag ñi daan fajoo gàncax, waaye bi mu ñëwee dàqu ko de. Moom sëriñ bi bi mu ñëwee dàqul gàncax de, waaye da koo gën a sellal, da ko gën a sellal ba mu sell. Sëriñ bi indi fi lu waay di def wax bismillah. Gis ngeen, booy def ndox bismillah, booy naan jublu penku wax bismillah, mooy sellal gi.
Ba ci tubb yi sax day tombeek sunna, nga xam ne tubb yi sax ci paj la bokk. Mag ñi bu njëkkan, man mii sama waajur daanaa gis mu koy def, li muy lekk da koy compter, mu tàmbale ci bismillah, buy jeexal wax bismillah. Jàpp naa ko ay yoon mu ko daan def. Suukar yi bu ñu daan suukar sax dañ koy tombale ci ñett, tóolal ko. Kon bu ñëwee ci docteur bu mag bi te mooy Sëriñ Tuubaa, lu mu wax moo gën lu mu waxul. Secret bii may bëgg a wax maa ngi ko jëlee ci Sëriñ Abdou Samad moom Sëriñ Souhaïbou. Dafa wax ne nandulu gi Sëriñ Mandumbe la ko sëriñ bi joxoon. Sëriñ Mandumbe la ko ko baax ki joxoon, te mooy daqaar ak lay duur, teg ci fafana. Teg ci fafana mooy faatiya fallaxi naasi. Loolu kenn fekku ci sëñ bi. Nga xam ne gannaaw ba nga composé ñoom ñaar ñooñu ba noppi nag, dangaa jàng faatiya, teg ci fallaxi, teg ci naasi, nga daa koy jëfandikoo. Muy misaal bu am solo. Kon misaal la ci li ma waxoon, nga xam ne sëriñ bi dàqul gàncax waaye da ko gën a sellal, di ab tënk bu ama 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 solo. Su ko defee nag, buñ xuusee tuur ci daqaar, waaw góor, génne nañ ko ci écran bi de, sa gars yi jàmbaar lañ lool de. Buñ xuusee ci daqaar ngir kiy dégg naan daqaar daqaar, waaye daqaar mooy lan, nga mën a jël ay note ngir mën koo jariñoo. Nga xam ne foo déggate daqaar da nga ne ndeke daqaar kat lii ak lii ak lii ak lii lay def, waaye du ñu yem rek ci daqaar a baax. Eh sa waay daqaar yee baax, eh sa waay bisaab bee baax, yi baax bari na, mais il faut ñu tudd ko. Kii def njaxas bii de science ba tey dabu ko. Kii def njaxas bii science ba tey dabu ko. Daqaar day faj biir buy metti. Daqaar day faj biir bu metti. Xam nga daqaar daa am benn acide bu ci nekk bu baax ci ñi am yaram. Moo tax ki bëgg a wàññi ko ba tey régime bul sori. Nay def bët bu set rek mu jël daqaar, mën na ko def comme tàngal, day wàññi poids, wàññi ko bu rafet sax day wàññi ko. Daqaar daa riis lool ci wàllu xeeti potassium, calcium, am na phosphore mooy ferñeent yi rek, am na fer, xeet yooyu. Daqaar daa baax ci ki nga xam ne day gaaw a fàtte. Yéen élèves yi bàyyi leen xel loolu, kii gaaw a fàtte daqaar daa baax ci moom. Daqaar daa baax kon ci cerveau, daa baax ci bopp. Boo ko dee jëfandikoo daqaar day tax nga mën a capter, day tax nga mën a jàpp. Daqaar daa baax ci ku am enzyme. Bu amee enzyme moom buy tëdd rek mën na cee macc, bu yewwoo mën na cee macc, du man ñetti fan enzyme daal di abale wa yoonam. Kon daqaar lu bari ferñeent la, ki koy jëfandikoo nag dëgg du am biir bu rëy. Boo xoolee xeet bii ñuy wax indien, xeetu indien, xam nga indien daa bëgg lu taar. Néew na nga gis indien bu am biir bu rëy, lu néew la, ndax ñoom dañoo fonk Daqaar néew na nga gis indien am biir bu ko jiitu, ndax ñoom dañoo fonk li nga xam ne mooy daqaar. Kon ndeke daqaar dafa baax ci li nga xamante mooy biir bu rëy. Daqaar daa riis lool ak li nga xam ne mooy fibre, lii tax rees yomb. Daqaar daa baax lool ci tension bi yéeg. Kon boo amee tension bi yéeg, jëlee sa daqaar xooj di naan, am jàmm. Baax lool ci ku ragal suukar, daqaar lu baax la ci ki ragal suukar, jabet. Baax lool ci ballonnement, baax lool ci ballonnement. Waaye noonu la baaxee ci ki am xel muy teey moom daqaar, ak ku yaramam wi di tàng, ak graisse gu bari. Kon daqaara ngoogu neb-neb mi ko sëriñ bi booleel nag mooy kan moom? Neb-neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti. Moom sungufu neb-neb di lu baax ci li nga xamante mooy ndoxum siti, waaye baax loo ci tawat yi nga xamante moom mooy tawati infection, baax loo ci butit boobu ñu tuddee colon, nga xam ne lu mën a denc la. Te butit boobu lu mu gën a set rek nit ki gën a wér. Moom neb-neb day dundal siddiit. Neb-neb dafay dundal siddiit. Neb-neb day raxas deret ba mu set wicc. Waaye neb-neb day defar deru yaram biir ak biti. Neb-neb day taxal lekk. Baax loo ci fissure anale, nga xam ne bari na ñoo xam ne ñi ngi faju hémorroïde, feebaru hémorroïde, te fekk fissure anale lan am. Soo amee li nga xam ne moom la ñuy wax fissure anale, boo jëlee ndox mu tàng jër def ko ci baignoire ba mën cee frenkulaayu, def ci sa ñaari kuddu neb-neb, boo ci dee toog bu yàggee fissure boobu da daal di wér. Bari na kuy faj hémorroïde te fissure anale la am, neb-neb moo ci gën a gaaw. Kon ñu njëkkanteeg temps bi rek, donte li ci des bari na, waaye ñu ñëw ci beneen yëf. Kon gis ngeen njaxas boobu solo si mu am. Te kii kat ki ko jaxase, boo xoolee boobaak léegi ay at yi yàgg na lool de. Science nag topp na ci ginnaaw ba léegi, waaye du ko dab de. Boo ñëwee ci li nga xam ne mooy bisaab bu xonq, di lu bari njariñ ci doomu aadama, te mi ngi fii bari fi lool. Ñi nga xam ne buñ wooree aw mar wu metti moo leen di sonal, te mar woowu xaw a nekk mar wu tawat lay doon rek ci misaal, ndax ku woor moom faaw nga mar. Waaw, am na xeeti mar yoo xamante bi xeeti tawat la. Kon naan bisaab bu xonq sifaa la, da koy faj. Di naan bisaab bu xonq da koy faj faj gu gaaw sax, dana tax maanaam boo wooratee xeetu mar woowu ngay am mën na laa bañ a tee garder, donte mënta ñàkk nag. Kon boo gisee mag ñi aman xikma bu koor jotee ñu jël bisaab bu xonq teg, ba tey laaju lu waral loolu, te mag ñi lépp lu ñuy def rek am na fu ñu ko teg, ndax bisaab boobu dafa bari ay vitamine. Ki am tension bi yéeg gis nga ko, baax na ci moom. Bisaab baax na ci am ki am cholestérol bu bari. Noonu la baaxee tam ci ki nga xam ne dafa am suukar si yéeg. Bisaab bu xonq tam day maye deret. Ki manqué deret bu ko neexee mën na ko boole ak lem di ko naan, da koy may deret.
Bisaab bu xong day raxas biir. Bisaab day aar foie. Bisaab daa am antioxydant. Antioxydant mi ngi noonu, bisaaba googu antioxydant bu am doole la am. Da lay aar ci wàllu cancer. Bisaab da lay aar ci wàllu cancer. Moo tax mag ñi doon ko digal jigéen bu ma sa am doom. Kon bisaab, ki ragal cancer nay jëfandikoo bisaab. Day fekk nit tam ci jàngoro, ndax bisaab daa am vitamine bu am solo, moo tax mu baax. Vitamine yi ci nekk xajut ci temps bi ñu ko mën koo lim ndax seen bariwaay. Te lii fii la saxee, moom la ñuy wax garabu wolof. Te nasaraan saa ngi ci ñuy toppandoo de, ñu ngi koy jël di yóbbu de, xaw ma nag lu ñu koy dee. Bisaab daa baax ci ku am colopathie. Colopathie, ñi am colopathie, bisaab daa baax ci ñoom. Bisaab dafa bokk ci boo ko dee naan, li ngay lekk day tax mu gaaw a rees. Bisaab dafa baax ci feebar yooyu di fatt réunion yi. Feebar yooyu di fatt réunion yi, bisaab daf koy fettarti. Mooy xeer yooyu nga xam ne maladie yi baaxut, saw yu wàññi ko yooyu, boo dee naan bisaab day ubbi yoon yi nga xamante bi foofu la tuurukaayu ndox mi di jaar, mu mën a def seen liggéey. Waaye ki am tension bi wàcc moom, su ko mënee moytu nag moo gën, ak ki ëmb ëmb bu ndaw.